Xibaar yi ñëw nañ ci nu mu gën a yaatoo.
Oui, jamono ji nag FMI nekkul Sénégal rek. Ah, FMI day rencontrer pratiquement ñëpp ñi nga xamante ne nii am na ak ñoom bien sûr programme, wala mi ngi élaborer programme, wala mi ngi waaj a liggéey ak ñoom. Cheikh Diba, je crois, waxoon na ko fi ne ñi ngi doon waxtaan ci lu jëm ci mbir boobu et que prochainement war nañu rencontrer li nga xam ne moom mooy équipe bu FMI. Bon, peut-être ñu xaar xool yëf yi fu wànnente di mujjee ki gëtam nan nañuy mujj si programme bi ñu doon liggéey bi, fan nañ ci toll, ba xam ils vont aller sur un autre programme wala ba léegi nii dañuy suspendre li jëm ci wàllum véritablement appui bu ñu war a accorder État du Sénégal, wala est-ce qu'ils ont pu arrondir les angles par rapport ak justement yenn yi nga xam te ne nii am nañ ci quand même ay contradictions, surtout notamment mbirum dette cachée beeg ñoom seen. De toutes les façons, on verra, dinañ ci xam dara certainement à la fin de cette mission là. Gaañe dinañ ñu wax ne ñu effectivement on a rencontré ñu waa FMI et que à l'issue de cette rencontre là lii ak lii moo ci tukkee. Mais l'un dans l'autre, ce qu'il faut comprendre, c'est que malheureusement ñun suñuy relation ak FMI, lu bëri tey jii nii da ko yàq te da ci indi ay jafe-jafe. C'est vrai que le président a tout fait pour quand même peut-être être dans les bonnes grâces, mën naa wax, de l'institution, mais malheureusement à côté il y a le Premier ministre qui a une autre vision des choses et qui ne rate pas justement l'occasion de, voilà, de brocarder justement cette institution-là. Donc kenn xamul ñun finalement ci lan nañuy téye. Président bu waxee jaar nii, premier ministre wax jaar na le. Cheikh Diba ak le ministre de l'économie, je sais que ñoom ils émettent sur les mêmes longueurs d'onde, de même que le président de la République. Daanaka ñoo bokk benn gis-gis ci ne il faudrait tout faire quand même pour ñu regagner la confiance de nos bailleurs, principalement waa FMI, et que véritablement ñu mën a xoolaat comment faire pour que ces relations là ñu mën a nekk au beau fixe. De toutes les façons, ce président li mu ci bëgg leer na, premier le ministre du budget et des finances li mu ci bëgg leer na, le ministre de l'économie aussi leer na. Il y a que le premier ministre qui est un peu en marge, mais li ci mënti am moo di ne FMI ñun dañ ko soxla. Et cela reste quand même loo xamante ne nii lu wér la. FMI ñun dañ ko soxla, FMI daf ñu war a gunge. Maintenant wax ji ci am yëpp ci dette cachée ba ci FMI ci boppam moom am ay jafe-jafe ba ne en interne dina def auditam pour xool loolu nan la mën a possible te yëguñu ko. Donc loolu yëpp jàpp naa ne wax yooyu dugal na réew mi ci coono goo xamante ni pendant 2 ans ñi ngi ci am ay jafe-jafe. Mais bon, espérons que ne gars yi dinañ dem ba mën a baab FMI quand même mu mën a amaat confiance pour mën a dellu si accompagner ñu ci li nga xamante ne nii mooy jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund.
Et puis mo Fall, du moins grand Thierno Diop, déglu ngeen ko tey, wax na ni d'un côté ñu ngi wax waxi transparence, mais de l'autre côté information yi nga xamante ni moo war a nekk synonyme de transparence, ñoom dañ koo daal di tëj carrément.
Thierno, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Thierno Maga, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Li ñu tëj dafa bëri de. Gis nga même ñiy analyser lépp ci débat wu FMI bi, seen xel dafa tëju. Lan lañ ciy waxati? Répétition la. Dem nañu, dikk nañu, woote nañu, wax nañu.
Nga ne ñiy analyser lan?
Ba tey Ñiy analyser kat yëpp.
Ñoom Mamadou Fofana ak ñoom Ñoom Feuz.
Xoolal Mamadou ni mu ko analyser. Maanaam bañ laa tëj sa débat moo tax da doon jëli phrase yi di ko andi. Problème bi moom mooy wallaahi xel ko, ah c'est vrai, en Fofana xel.
C'est vrai.
Ñi xeltu ñëpp di ci analyser.
Seen xel jeex na.
Ahmed, wallaahi mënatuñoo analyser ci affaire FMI. Fan la analyse bi di ubbeekuwaat? Mooy FMI jë toppatoo an maanaam gunge ñu ba ñu lebal ñu xaalis.
Génnaan ni mën naa leen décaisser.
Génnaan ni mën naa leen a génneel xaalis, mën naa leen a lijjantil. Ci la xel yi di ubbeekuwaat. Su boobu ah bilaay wallaahi.
Dëgg la.
Wax na dëgg de.
Analyser muy analyser analyse.
Dëgg la.
Li yow doo ko mës a def.
Wallaay wax nga dëgg.
Wallaay wax naa dëgg.
Ah, analyse yi fi mu toll nii dong lañ mën a analyser.
La ñu am la ñu mën a analyser. Mais
Parce que ñii seetaan sax ak sénégalais ci analyste yi la ñu yaakaar pour comprendre le cas.
Non, ñun bi ñu duggee ci FMI rek am nañu zappé dem seeti di xaar affaire FMI bi jeex, parce que comprendre nañu lépp ci FMI. Comprendre nañu maanaam débat day ub day tëju. Fii laa leen waxoon ne leen affaire dette bi tëj leen ko.
Waaw.
Parce que gars yi déglootuñu leen.
Feuz bañ ne du ko tëj.
Waaw, mais gis nga affaire FMI bi.
Moo ne moo ko yenu, moo téye
Voilà, fenn rek la mën a ubbeeku waat mooy xaalis génn. Ñu mën a nag ubbeeku nag xaalis bi fan la jëm. Intérêt yi ñaata la, nan la ñuy gungee, nan la ñuy nangam. FMI ak Sénégal juboowaat nañu. Mais FMI recevoir nañ ko au palais de la République. Ñii dem nañu, FMI ñëw nañu. Après ban analyse nga ciy def? Xel yëpp a tëju ci affaire FMI. Thierno Diop sax maanaam fi mu jeexalee daane mooy lépp a tëju.
Yow tëju nga nii.
Man tëju naa.
Feuz.
Ah oui.
Fall moom waru woon a wax. Fall waroo woon a wax may bañ wax bu
Fall kay tëj nañu.
Non, xam nga.
Fall tëj nga ma fi mu tëju. Mais Fall na fi li muy wax, c'est la triste réalité de.
Tellement raison.
Xel yëpp a tëju ci FMI fi mu toll.
FMI, arrestation arbitraire ak am na beneen.
Oui, day dem ba
Dañ cee tëju. Xamatuñ luñ ci war a wax. Dañ waxante dëgg nag, tëju nañ.
Mais xam nga FMI bi déjà li ko tëj. Li Fall wax nii, li ko njëkk a tëj mooy nuñ ko nu ko booy yi wooyee sax, parce que booboo ma neex tey mbay kii.
Mbay rapport.
Mbay rapport, waaw.
Moo ko njëkk a tëj. Mooy à chaque fois que Cheikh Diba di jéem a dox ay tànk jàmm, dem di négocier, di yóbbu ay argument ak ay projets yu bees, Mbaye Prodac toog fii def tweetam wala def live am wax waa FMI lu ne. La dernière fois bi ñuy dem États-Unis, boo fàttali ko, Cheikh Diba waxoon nañu ne c'est presque acté, presque jubóo nañ, mais après il a rentré bredouille. Lu tax?
Après silence radio.
Oui, parce que bi moment ci même moment bi mu nekkoon di négocier ak waa FMI bay waaj a trouver ay accord, ci moment boobu noonu la Mbaye Prodac génn def ay déclaration, waa FMI meraat, mu ñibbisi waat. Donc cette fois-ci démb sax biñ naan dañ koo nëbb, ma ne est-ce que nëbbuñu ko Mbay?
Oui.
Boo demee du ñun lañ ko doon nëbb, mais Mbay lañ bëggul woon mu yëg ko. Nee naa journaliste bi génn xibaar bi tooñ nañu. Parce que mënoon na bàyyi bu ñu amee ba pare ñu ñëw leeralal ñu lañ fa am ak lañ fa waxtaan. Mais ba otul Mbay te mu génn fi ak ngoon ginnaaw suba ba amul événement bu mu am. Parce que même événement bi sujet bi mën naa nekk.
Événement yi amoon dàq na leen.
Dàq na leen, voilà.
Ak
Non, fii ci Sénégal amu fi dara fu mu war a dem.
Dafa mel ne bu gars yi di gas, mbay day suul.
Voilà, dafa mel ni ku bëggul maanaam mandat bi. Pourtant Fall Ndiaga loolu mos nga ko fee wax ne bëggul Diomaye réussir. Dafa mel ni loolu la mbir mi di nduru. Léegi nag imaginer yéenekaay bi mu génnee li bu fi amoon benn xew-xew rek nga xam ne moom du respecter sujet yi ak thèmes yi, yoonam nekk day ñëw rek dugg daal di xuus nag yàkkati lu mel ni xamee FMI, waa ji ñibbisiwaat ak ay loxo neen. Jàpp naa ne nëbb gi moom lañ ko doon nëbb, mais blocage u FMI réellement mooy que déclaration yi muy def souvent bu gars yi nekkee ci ay négociations, et loolu nag daf ñuy porter préjudice. Après nag li nga doon wax ay soxlawuñu FMI, non, foofu moo doon wax léegi soxla nañ ko bu baax, soxla nañ ko bu baax. Dañuy wax rek soxla woo ko te saa yoo xëyee dem lebi. Mais li ngay lebi kañ, li ma la doon wax barki démb ci kaasu café bi, li ngay booy.